Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di nuyu kenn ku ne ci sa tur ak sa sant, di tàmbale ci siyaar bi Sëriñ Mahamadul Muntaxa al xalifatu xam di tarixa al muridiya, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Di siyaar bu baax a baax Sëriñ Bousso bi Bousso ba ngaaj muy xalifa Sëriñ Bousso bi. Di siyaare bu baax Sëriñ Masamba Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Modou Khary mi nga xam ne moom la bisal bi tey. Duñ fàtte di siyaare di ñaanal Sëriñ Omar Bousso mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi di xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso. Ginnaaw loolu nag sëriñ bi, xam naa bis bi nga xam ne tey jii moom lañ fi tase woon ngir fàttaliku ak ñaanal Sëriñ Mouhamadou Khary, Sëriñ Mouhamadou Khary Bousso, defoon ko ci tàmbalee ko ci jàng alxuraan, waajale ko ko. Biñ njëkkee ci bis bi it ñu yendoo ko ba ngoon jot, ci bëccëg gi ñu fi bernde waxtaanu diina wu am solo boo xam ne si moom it mbokk yu bari tase nañ ko. Xam naa di gën a ñëw rek ci jëmm ji nga xam ne moom lañ doon defal bis bi, muy jëmm joo xam ne si jamono dafa toll ci jamono murid yëpp xam ko. Lu tax loolu mooy sëriñ bi dafa dëxañ ci moom loo xam ne murid yëpp dañ ko war a jariñoo, muy ay mbir yu baree bari yoo xam ne si ci kanam ci dana incha allah jamono dana ko feeñal. Léegi nag ci kaw loolu danañ ana Sëriñ Mourtala Bousso mii nga xam ne kenn la ci daayira sëti Sëriñ Modou Khary Bousso yi, mu ñëw ci lenn ci dunduk Sëriñ Modou Khary ak lenn ci ay jikkoom ak fii jamono toll ñi nga xam ne ñu mën a jariñoo jikkoy Sëriñ Modou Khary buñ ci royee. Kon Sëriñ Mourtala, ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen dalal bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Modou Bousso, ñu ngi leen di nuyu mbokki jullit yi, mbokk yi ziare bu baax ñuy topp ci site internet bii di Rafah TV, di leen nuyu bu baax, di leen ziare, di ci nuyu bu baax sunu wala suñu xarit Mouhamadou Mourtada ak mboolem personnel bi mu àndal ci Rafah TV yëpp, di ko ñaanal suñu borom mu yokku leen ba fi ñu bëgg ak ñàkk. Tey jii ñu ngi fii tey ci bis bu tedd, di bis bu màgg, di bisu Murid Sadex, jàmbaar ju mag di sëñ Modou Khary Bousso, ni ko sëriñ bi waxee, di doomi sëriñ Massamba Faty, sëriñ Massamba Faty doomi sëriñ Bousso bi. Mi ngi gane àdduna ci Mbàkke Bawal ci 1897. Kon sëriñ Modou Khary ci mag ñi la bokk. 1897 ku ci gane àdduna daanaka sorewut ak bi sëriñ bi di sañ ci Touba wala bi sañ ci Darou Salaam. Kon kooku ci mag ñi la bu baax a baax. Waaye waajuram yar ko, jàngal ko alxuraan, joxoon ko mag rakkam magam sëriñ Mbàkke Bousso, sëriñ Massamba Faty. Kon xam ne moom sëriñ Massamba Bousso ñoo bokk ñaari waajur, seen waajur de sëriñ Bousso be boo toppee seen càllale gi day dem ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Modou Khary ay ñaari waajuram yëpp ci góor ak ci jigéen, koo ci topp ci càllalam day dem ba ci yonente bi. Soxna Khary Fañang mi nga xam ne mooy waajuram ci njabootu sëriñ Saa Bousso la bokk. Sëriñ Saa mook sëriñ Bousso bi ñoo bokk lépp. Kon ginnaaw biñ ko yaree ci yarub lislaam, jàngal ko xuraan, mu tel ko mokkal lool, géeju ci fànni xam-xam yëpp nag. Sëriñ Mbàkke Bousso bi nga xam ne moom la ko waajuram joxoon, da ko yebal Ndar mu dem jàngi xam-xam bu ñuy wax xam-xamu falak, di xam-xam bu am solo boo xam ne nii jamono ji ku ne gis na ne feeñ na. Lépp lu ñu delluwaay ci wàllu xiblaal juma ak ci wàllu xam-xamu heure waxtu julli ak xam-xam biddiw, loolu ku ne xam na ne tànneef yi sëñ Mbàkke Bousso dañ ci war a dellu. Te sëñ Mbàkke Bousso moo ci formé sëñ Modou Khary moom muy ku géeju woon lool. Doy na sëkk rek bi sëriñ Mbàkke Bousso di natt jumaay Tuuba, ñaari njabootam yooyu la ci àndaloon, ñoo xam ne ñoo nekkoon ay techniciens yi nga xam ne moom la àndaloon, mooy sëñ Modou Khary ak sëñ Baaxeer. Ñoom ñoo jubal xibla jumaay Tuuba ak ay jumaa yu bëree bëree bëri nag ci yoonu murit. Kon kooku liggéey bu am solo la, responsabilité bu am solo la am ci yoonu murit. Dundam gépp nag mu jeexaloon ko ci bëgg sëñ Tuuba. Ginnaaw loolu it ñu jox ko sëriñ bi ci 1920 ba jëm 21, mu dem njaareem, sëriñ bi tarbiyew ko, téye ko ci kër gu mag gi, Doon ko jàngaleloo xam-xam, dolli ci moom ay jikko yu rëy rëy. Ba tax bis ñëw na, sëriñ bi woo ko ne ko: "Damay sant Yàlla ci yow, ci sa jëmm ji, ndax Yàlla may na ma ma defar waajur, baay defar doom." Mooy waajuram sëñ Masamba Faati, sëñ bee ko defar, moom sëñ Modou Khary, sëñ bi defar na ko. Ba tax na mu am guddi goo xam ne nii daanaka fanaan na ko tàngal, sëriñ bi di tàngal warga, di ko xellil muy naan. Loolu nag martaba mu rëy rëy la. Yamu jo de, waaye mu koy nettali yoonu géej gi, nettali bu rëy, bu wér a wér a wér a wér, boo xam ne nii sëriñ Modou Khary ci ak mujjam def na ko ci genn kaset boo xam ne nii sëñ Mamour Bousso imam ànd ak sëñ Bas mu sëñ Saliou ak ay kilifa yu bari ñoo fi ñëwoon doon ko laaj, mu ciy tontu. Loolu it traduire nañ ko, sëriñ Fallou Bousso Thierno di mudiru Al Azhar bu Cheikh Mahamadou Mourtala bi nekk Thiès, traduire na ko ci wàllu arabe. Boobu it njabootu sëñ Modou Khary gi it tey afaat yi dañ ko fas yéene gën a yaatal, traduire ko ci wàllu français ak ci yeneen langues yi, daal di boole nag lu bëree bëree bëri ci ak dundu sëñ Modou Khary, def ko muy benn téere. Kon ay jikkoy sëñ Modou Khary lañ bëgg rek ñu jukki ci tuuti ci lu gàtt ngir méngale ko ak jamono, mu nekk yóbbal ci ndaw ñi. Ñun ñëpp xam nañ fi jamono toll tey ci xat xat ci réew mi, réew mu metti, ndaw yëpp màng, mel na seen xalaat daa jeex, mel na seen yaakaar daa tas, ñuy daw di génn réew mi, di ko génn ci anam yu metti nag, anam yoo xam ne nii ñii di jaar ci ndox mi di faatu, ñii di jaar ci yoonu di dem Amérique, di jànkonteeg ay coono yu méttee métti yoo xam ne nii dafay mel ne sax jamono yi ñu daan jàpp jaam sax coono yu mel noonu àggutoon fi. Ca loolu lu ko waral mooy ñàkk yaakaar. Kon jikko yi sëñ Modou Khary, bu fekkee ne ca loolu responsabilité bi ci am ñett, mën nañ koo xaaj ñett: responsabilité parentale yi ñu war a yar seen doom, ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk gox biñ nekk, muy commune wala mairie, ak ñi nga xam ne ñooy état bi. Ndax waajur yi war naa yar doomam ci ay jikko yu rafet, ay jikko yu sell yoo xam ne comme ñu sëñ Modou Khary méngoo woon, nga xam ne dana mën a muñ lu jamono tar-tar, mu xam ne fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fépp fu tar-tar nekk rek, boo ëllëgee yomb-yomb moo fi am. Kon waajur yi nañ jéem a yar seen doom yi ci xiirtal leen ci jàngaloo leen alxuraan. Buñ jàngee alxuraan ba noppi, ñu jàngaloo leen diine bañ xam ko. Buñ noppee, ñu jàngaloo leen seen àdduna, jàngaloo leen métier ngir ñu mën a am. Waaye nag bala ñoo mën a jàng métier, ki nga xam ne moo yor gox bi ñu dëkk, moo xam Touba la wala yeneen beneen gox bu mën a doon, maire bi wala fa ñañ fa fal ji leen jiitaloo, war nañoo jéem a yittewoo lan la ñuy créer recherche boo xam ne dina mën a jiit xëy ndaw ñi. Boo demee ci Touba bi kat, commune boo gis lu mu ndaw ndaw, dem na wuti ay partenariat, jéem a taxawal ay industrie yoo xam ne ni ndaw yi dëkkam danañ ci mën a liggéey. Bu ko gox bu ne defee, dana gën a yaatu. Waaye bu ñu jógee, état mi nga xam ne moom la Sénégal yëpp wóolu, jox ko seen kaddu, jox ko seen lépp, ñoom it dañoo war a jéem a yombal nit ñi ay delluwaay, ay liggéeyukaay, ba nga xam ne nit ñi buñ jàngee ba noppi ba am métier, danañ am fuñ liggéeyee. Waaye jàng ba noppi, yor say diplôme, am xam-xam bu wér, ca xamoo foo koy yekk, loolu dana indi ak jaaxle ak yaakaar ju tas ci maanaam mal gouvernance bi am ci réew mi. Nga xam ne ñii nguuru bañ nañ ko ba nguur la ñuy wax, te ñoom dañoo waroon nekk jaami askan wi. Nit ñi dañuy gis ne kon ñooñu dañoo war a nguur rek. Kon loolu war nañoo jéem a xool nan la ñuy def ba jël ci jikko yi nga xam ne mooy gaa yu baax yi Sëñ Tuubaa yar, ba xer ko ci ndaw ñi, ba crise bu mel nii bu agsatee, li dal Sénégal du ñu dal. Sénégal ñàkk na ay doomam, ay ndaw yu bëree bëri ci fan yi, ñoo xam ne nii mën nañoo jëriñ réew mi lu ne, ñu yóbbaale seen bopp, ñenn ñi dem ci yeneen réew, ñenn ñi des ci ndox mi. Ci loolu lépp ñàkk yaakaar moo ko teg. Kon état bi war na jéem a fexe ñu jéem a jëmbat xam-xamu diine ci réew mi, ci école yi, jéem a jàngale jikkoy mag ñi, feeñal leen ba tax ñu mën a nekk royukaay. Loolu nag la daayira Ahfadu Sëñ Modou Khary Bousso bëgg a feeñal, bëgg koo yaatal, ba nga xam ne ndaw yi Sénégal ak ndaw yi àdduna bi danañ mën a jariñu ci jikko yooyu, jariñu ci xam-xam boobu, jariñu ci yar bi leen Sëñ Tuubaa yar, ak gëm ak wakiilu ci suñ Borom, ak nangoo liggéey, ndax danaan bay di jaamu Yàlla. Loolu lépp nag moom mooy li nga xam lañ tënk tey ngir mu nekk exemple ci ndaw ñi. Ñu soññ parents yi yëpp nag ñu fagaru ci seen doom yi, waaye ñu soññ état ñu amal yërmande ci yërëm ndaw ñi, ci jéem a jaamu soxlay askan wi, ndax askan wi dañoo tax ñu faj leen, rawatina ndaw ñi. Buñ demee ba ci dëkk bi ñu nekk, ci recensement bi mujj, nga xam ne dañ ne département Mbacké moo ëpp ci Sénégal. Kon buñ ne département Mbacké, Touba mooy tax ñuy wax. Ca Touba gi boo dee xool, lu dul commerce amu fi. Kon war nañoo changer xooleen bi ñuy xool Touba ngir créer fi industrie ba nga xam ne njaboot gi, maa ngi jégalu ba, Ba nga xam ne njaboot gi dinañ mën a am luñ liggéeyee, mën a jaamu Yàlla, mën a sànku seen diine. Kon daal ñu ngi soññ ndaw ñi ñu delluwaat ci seen borom. Xam na it lu jamono métti métti nañ ko muñ, ca xam ne tartar yi ab diir bu gàtt la, bu mu tax ñu song loo xam ne dañ ciy sànku, bay sànku ci àll bi, ñii di faatu ci désert bi, ñii di faatu ci ndox mi, ñii di réer ci àll bi, yoo xam ne jël seen xaalis ngay liggéey ku am capital, jël xaalis fay ko ngir dem ci microcrédit bi, am ay coono yu bëri yu ñu mën a dajal ci àdduna bi. Kon daal liñ gis daal mooy ñu génnewaat njàngale mag ñi ngir sukkandiku ci, ngir mën a sauver suñ ndawi at suñ ndawi réew. Ca it nag ñi ngi jëm ci lu am solo muy ay njogante. Na ndaw ñi xippi seen bët te jël seeni jumtukaay téye ko. Ñiy wut buñ ñëwee ci ñoom ñu diglu leen, tànn ñi ci gën a ragal Yàlla, tànn ñi nga xam ne bu ñëwee dañuy jaamu seen soxla, ñu jëflante ñooñu ngir far leen, ñooñu it bu ñëwee mën a jaamu seen askan, mën a changer réew mi. Kon daal sëñ Modou Khary mi ngi noonu ci ay jikko yum làmbool, di jikko yu rafet, di jikko yu màgg yoo xam ne nii sama classe gi ak ñi nga xam ne ñoo leen féete mag ak ñi ñu féete mag, buñ ci rawee, buñ ci royee ci ñoom, ci seen i jikko ak seen nangoo muñ, yu bëree bëree bëri ci yàqu-yàqu yi am ci jamono danañ ci mën a mucc. Kon daal ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Tey bis bii mooy bisub ñaan la woon, alxuraan lañ ci jiital ak i xasida ak salaatu ala nabi, def waxtaan wi ñu def ci wàllu diine. Sëñ Seexuna Buso Cumbuleen def ko ci lim fi génn ci xam-xam ak mboolem kàddu gi topp ak ñaani sëriñ bi. Yàlla na Yàlla ñaan yëpp ak liñ taal alxuraan wisaaroo ci réew mi, wisaaroo ci àdduna bi. Yàlla yàggal fi sunu kilifa yi, Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak sëriñ Bousso, xalifa sëriñ Bousso be, ak sëriñ Bàcc Bousso, ak mboolem yéene yi nga xam ne Daaru Ahfad sëriñ Modou Khary Bousso am nañ ko, ñu mën ko àggale. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm mboolem site internet yi fi teewoon yëpp, rawatina suñu site bi ñu nekk di Rafah TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne tënk nga ko ci dunduk sëriñ Modou Khary, rabtu ko ci fi jamono toll ak niñ mën a jariñoo ci njàngale mag ñooñu ak seenug dund ci ragal Yàlla ak dëddu àddina ak wakiirlu ci Yàlla ak doylu ak nangoo liggéey, ba nga xam ne buñ ko jariñoo fii jamono toll rek, bu soob Yàlla, jafe-jafe yi nga xam ne ñu bari ñu ngi koy jànkuwante, rawatina société bi, dana saafarawu. Ci kaw loolu it, ginnaaw loolu, ñu ngi sant ci turu sëriñ bi mboolem ñi nga xam ne teewoon nañ fi ci ay mbokk, ci kilifa yi, ci daayira yi nga xam ne ñoom it ñoo doon jàpp ci bis bi, daayira Ibtixa Mardaatullah ak bànqaasam yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi yëpp, ci Espagne, France, États-Unis, ak ñi nekk ci biir réew mi, Ndakaaru, Kaolack, Casamance, ñëpp rek ba ci dëkk bi, bàyyiwuñ kenn. Sëriñ bi mi ngi sant ñëpp ñi nga xam ne suñ borom dogal na seen déplacé wu mënu ko, ñu ci baree baree bari, ñenn ñi woote nañ, ñenn ñi seeni addiya agsi na. Sëriñ bi mi ngi sant bu baax a baax presse bi nga xam ne bu yàgg ba tey ñu ngi ciy góorgóorlu, mel ne Rafah TV mi nga xam ne wax dëgg jàmbaar lañ ci lool ci bis bi, ci émission bu am solo boo xam ne si jàllale woon nañ ko fa, ak ñëwaat gi ñu ñëwaat ci bis bi, ñoom it di ko couvrir, lu ci am solo la, ak mboolem site yi mel ne Mbacke Kadior TV ak yeneen yeneen site yi nga xam ne daal teew nañ fi yëpp, ak rajo yi ak ñi yoroon wàllu sécurité beeg ñëpp. Sëriñ bi daal lépp loo xam ne si moo taxoon muy woote bis bi ci aw yiw, suñ borom yàlla nañu gàttandoo ak yiw woowa te fulal ñu ko, te mu nekk suñ fajuk aajo zahiran wa batinan. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.